Xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañ woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñooñu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel bu fii ci Albourakh Events bi, am nañ mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm leen te xaar la àjjana, ñaan tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ma dellu saa suñu biir bu baax a baax. Waaye ñu ngi nuyu diaspora fépp foo xam doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Waaye ñu ngi souhaité happy birthday ki nga xam ne mooy Eva Saliou bu Ousmane, maa ngi lay souhaité un très bon anniversaire, tax dundal lu bare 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 bare. Waaw, yow sa dund am na njariñ. Tey maa ngi fii jàmm gën a toog ak Liss Ndiago, ah waaw, borom le 19 juillet, borom festival de la lutte. Liss, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama Sell bi.
Rek ma téye la nag.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak Kumba borom Angleterre ak bébé Jama ak Mami borom France, xam nga, di nuyu tamit Grand Laay borom Pro Énergie. Waaw, Grand Laay borom Pro Énergie maa ngi koy bëgg bu baax. Di nuyu tamit waaw mafia bi yëpp, tàng ñàng yi ak boy may àndal entraîneur yëpp, ku su mel ni Billy Boy, ñoom Zos Déranger, xam nga, waaw, ñoom Océan Tigre ak boy ñoom King Papa yu ay Modou boy yëpp, kulim day jum ay njawar uppa. Waaw, tàng maa ñàng yëpp, mafia bi yëpp yëpp, bàyyi ma kenn quoi. Waaw, bëgg naa ñëpp quoi, di nuyu itam àdduna, di nuyu képp kuy bëgg waa Liss Ndiago rek, maa ngi lay bëgg bu baax.
Mais Liss, mos nañ la contacter pour wax la MMA?
Pour wax MMA?
Waaw.
Man non.
Mais est-ce que am la contacter pour wax la MMA?
Waaw, doon nañu contacter di si wax quoi. Ku si mel ni Franc. Maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, am na ay bër yu ne woon fee France. Waaw, doon dox loolu, mais après ba tey mooy loolu noonu quoi.
Mais bu la si contacter woon nga dem?
Man kay déggoom la jamante paaka sax dama siy dem. Waaw, nañ ma fay rek.
Mais ñu gis ni MMA bi ça fa jur coow. Nga am ñoo xam amuñ contrat fii ak dem si beneen contrat, dem ba mu jur ku su mel ne Zarko, gis nga coow li nga xam ne moo si jur ba convoqué woon nañ ko tey CNG.
Waaw, man nag côté boobu moom lu ma ci xam daa bëriwul quoi. Voilà, loolu mooy sama problème.
Mais en tant que mbër, noo gisee loolu, jël fi avant nekk si contrat fii, bàyyi ko dem seen.
Bu dee loo xam ne waa CNG nangu nañ ko, baax na, waaye bu dee loo xam ne waa CNG nanguwuñ ko, waaw, kon jarul ñu koy def quoi. Voilà.
Kon daal loolu nga leen di conseillé.
Ah, loolu laa ci am di, parce que xaw ma ci dara.
Waaw, mais nga jëm bis bu am solo le 22 juin sa diggante ak Ada Fass. Waaw, tey nag da nga génne arène nationale rek, moom mu daal di dugg si, daa dem nga ñëw nga dem, mais nga jël ko, coow li bari woon loolu avant combat bi taxaw. Moom boo déggee ménagère am sànq jël nañ ko, mu ne Liss tëkk na Ada Fass fu ne, combat bi taxaw na.
Non, loolu moom ay wax la rek. Waaw, parce que làmb moom ñun làmb lañ fi nekkal, te man moom lu may wax rek, mbër yëpp maanaam waaw, ñu war a bëri rek ñooy bëri quoi. Waaw, ñu war a bëri rek daa fekk làmb moo leen boole. Mais maanaam ñoom ñooy wax loolu quoi. Man moom lu may wax mooy maa ngi waajal, waaw, maa ngi ànd sama mbokk quoi.
Nga ngi ñëw keroog signature bi, ngeen ñëw si signature bi, ñu gis noo ñëwee, gis mooy mu ñëwee signature bi nekk signature bu dal, signature bu gi.
Waaw, signature bi noonu la mënoon demee quoi, parce que pour man lu jot a passé passé na quoi. Man moom lu ma jot a passé rek passé naa ko quoi. Waaw, maa ngi li nekk sama kanam, maa ngi entraîné. Combat bi le 19 la, maa ngi koy waajal quoi. Waaw, di profité di sant sama papa Pape Gueye bu baax a baax, Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Seba Ndiaye bu baax ak Codé borom France. Maa ngi astafurlah, maanaam Codé borom Porsare amin waaye ak France. Waaw, ba tey di sant bébé Jama borom France. Waaw, bébé Jama.
Mais di nga ñëw Waaw, mais di nga sant si sant bi, di nga ñëw ci sant bi bu baax, mais ñu gis ni signature bi nga ñëw am noo nekk fo, gis nga dal daw sànni gauche droite, riir dal ci kawam, bougé wul.
ak Cheikh Sara.
Xam nga mu ni moom amoo doole, dafa am loo utiliser, loo naan dama ko uti doole, lii doole yëngu.
Waaw, loolu moom ñu ko doon wax bëri na quoi. Waaw, sama combat yi passé yële passé yëpp loolu la ñuy wax, mais man loolu dérangé wu ma quoi. Te xam naa sama bopp, xam naa ki ma doon. Voilà, ñiy wax nañuy wax rek, man mi doon def, waaw, ma ñëw di defaat quoi. Noonu la rek. Waaw, wax yooyu moom dérangé ma quoi.
Le 22, le 19 juillet, Liss Ndiago ak Ada Fass, est-ce que tamit mën nañ ci xaar Liss Ndiago mi xam ci digganteem ak Lac Rose, digganteem ak Zos ak ñi nga xam nga jaar yëpp seen diggante yi ñaar?
Bu ko gën a pire moo fi nekk.
Ah.
Waaw, Liss Ndiago bu gën a pire yooyu moo fi nekk. Waaw.
Lan la?
Incha Allah yàlla na Yàlla dolli sutura rek.
Adversaire bi toll noonu wala
yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér ak dal ak fekkee ba jour bi. Arbitre wàccee loxoom anière quoi.
Voilà, jarul wax ji di bëri quoi. Waaw.
Mais kaw signature bi moom dégg nga li après bañ ko jëlee, man jël naa ko sax avant muy dugg, mu ne làmb ji booy bi billaay wallaay maa ko mën, dafa am fu mu teg làmb ji, fu te làmb ji fu mu ko teg du foofu, ne ci gàll te loo ñu foofu.
Déggoo lu ma la wax? Waaw, man amul lu may wax ak moom di ko wax mu may jox, maa ngi wax di ko delloo.
Ah mais di ngeen wax ne yaa ko tëkk fu ne nag.
Voilà.
Romb nga ko, tooñ nga ko fi, kàjji nga fi lekkatam, tooñ nga ko fi, tëkku nga ko fi.
Déggoo lu ma la wax? Déggoo lu ma la wax? Waaw, yow doo ma déglu. Waa jeex na. Waaw, dégg naa looy bañ mu yees bul ko jàppal bis.
Waaw. Waaw.
Voilà, le 19 la, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, le 19 bu arbitre sifflé pousse arrière. Voilà, ñi xamuloon dinañ xam quoi.
Ah
Waaw, amaana moom kese dafa xam, mais daa am ñu nekk si ginnaaw ñoo xam xamuñu.
nga ni moom kay moom dafa xam.
Waaw, moom kese dafa xam, mais am na lu ñu nekk si ginnaaw ñoo xam ne xamuñu.
Moom li mu xam te koy doxee mooy moo la mën.
Waaw, bu arbitre sifflé nag ba arrière, léegi ñi xamuloon si moom après dinañ xam quoi.
Mais moom li mu xam moom nee na moom moo la mën.
Waaw, Yàlla baax na, man moom loolu mis naa ko quoi. Waaw, chaque combat ñu ne Liss dañ ko mën, waaye bu arbitre sifflé pousse loxoom combat bii nii, voilà, bu non na taxaw rek, na taxaw rek.
Combat bi est-ce que mën nañ ci xaar arbitre sifflé nga dagg jéggi dox si kaw adversaire moom?
Non, na taxaw rek, na taxaw rek, na taxaw rek, bu arbitre sifflé soxla muy def, na taxaw rek déglu ma.
Ah Ada Fass taxaw déglu la.
Waaw. Waaw, na taxaw rek déglu ma quoi.
Nga dal ci kawam.
Waaw, nekkul combat boo xam da ngay négocier wala ngay bëree stratégie wala affaire yooyu. Waaw, damay ñëw nii jël ko pank, maa la koy wax, poñe ko nii, jël li ma moom dem.
Non, munoo ko poñe ko jël nga. Mais Liss foo teg loolu?
Te fii laa ko waxee. Waaw, bindal téere ba jour bi le 19 incha allah.
Lan la foo teg loolu? Lan la luñ la dee la wala lan la wala?
Waaye du deneen lu dul entraîner, toog samay tànk, nekk sama bopp, xam li nekk si man bu baax.
Parce que gars yi neeñ Ada Fass li mu indi Lac de Guiers lu mu ci dolli moog Liss Ndiago, Liss Ndiago doon
Waaw, loolu moom la de. Moom lu ma xam mooy Liss dina entraîner, dina ñëw, te bu arbitre sifflé bu ma ko jàppee moom dina tëdd.
Ah Ada Fass dina tëdd.
Waaw. Waaw, bu xeexee dina tëdd, bu bëree dina tëdd.
Mais ah Liss li ngay wax yomb na de. Sa nekkul tàng ñàng yee la wër nii rek, bég te jàpp la rek ay king.
Billaay.
Gars yi wër rek ngay wax li nga gars yi wër nii rek ngay wax la neex rek.
Moom lu ma la wax, nee na làmb, nee naa
Ah sama xarit bi nee xaar da ngaa
la làmb man du ma si naxanteeg nit. Làmb amul ku may naxanteeg si làmb. Li nekk si man laa lay wax, su ma ñëwee loolu laay def.
ah
Voilà, man kese dama koy daw, yaakaaruma si nit. Waaw, li may daw man seul la ma koy daw. Voilà.
Mais moom it moom loolu nee na moom kenn xàllul ko yoon. Nee daa ñafe life ba ak si fi ñëw, kenn puus ko, kenn utal ko yoon bu mu neex bu mu jaar.
Waaw, loolu moom la ko waa li ngay wax nii pour moom la ko waa. Voilà, da ngay wax pour man. Man li ma concerné mooy jour combat bi arbitre sifflé arrière. Waaw, ma def ko lu ma bëgg a def quoi.
Ah mais loolu nga wax yow nga bu dee pour yow tamit nga wax dafa yomb. Arbitre sifflé nga ñëw nga def ko lu nga bëgg a def, mais ne Ada Fass day ñëw présence am.
Parce que noonu lay demee.
Ah
Bu arbitre sifflé arrière, wóor na Alxuraan ma ñëw.
mais nga dox si kaw Ada Fass.
Bàyyi la 19, bàyyi la 19.
Ah ah mais mbëri dox si kaw dem ñëw.
Na taxaw rek. Waaw, na taxaw rek. Nee naa man du ma tëgg rek bëri yooyu.
Ah
Man bu leen ma natt si foofu noonu. Waaw, man benn laa ci biir làmb quoi.
mais foofu ah
Man benn laa ci biir làmb. Voilà, bul ma natt foofu sax.
ah mais Liss mi dafa mel ni am excès confiance booy dégage.
Voilà. Di sant tamit kii Cheikh Sarr borom Poste Thiaroye. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax, ak Codé borom Poste Thiaroye. Waaw, ak kan Grand Balla. Waaw, ak Sewa Ndiaye. Di sant waa Poste Thiaroye yëpp, baaba kenn jaay ko pees yëpp, ak waa Difon.
Waxal ci aada.
Di santaat suñu papa Pape Gueye bu baax a baax.
Waxal ci aada bis bi le 19.
Ak Bébé Jama. Waaw, ak mami borom France. Waaw, ak Laay borom Pro Énergie.
Waxal
Laay maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm borom Pro, ak Sidi Bara Gueye, Sidi Gueye, Sidi Bara soppay de baax, Sidi Bara.
waxal ci combat bi Liss.
Waaw, sama benn boy la jàmbaar, ak Demba Kane, ay Maam Sey Samba Ndour, ak Cheikh Daouda Ndour, suñu papa Cheikh Daouda Ndour.
Waxal ci li nga xamante ni Samba Ndour man Samba Ndour men.
Di santaale suñu papa Cheikh Daouda Ndour tamit.
Ah Samba Ndour mosa Touba.
Waaw, ak Yakim ak Laay Saw ak Moustapha Waalo.
Liss yaa ngi kalaame Ada Fass de.
Di sant Cheikh Daouda Ndour bu baax, sama papa Cheikh Daouda Ndour, maa ngi koy woo si combat yu baax a baax.
Ah yaa koy yaa ngi classé sa yaa ngi kalaame ak sa waay de.
Di sant suñu tonto El Hadj borom France, tonto El Hadj ak ñoom Ahmed mafia boobu nekk foofu yëpp.
Mais li mu wax mais Liss déglu ma fii. Ada Fass li mu war a dëgg la nag.
Di sant waa Gambie bu baax a baax a baax, ku su mel ni mère Aïda. Waaw, mère Aïda bëgg fàllu.
Déglu fii Liss. Waaw déglu ma ba pare après nga sant.
Dellu ma ma sant ñi, dellu ma pare. Mère Aïda bëgg fàllu ak Ahmed Lam Tooro mafia bi, Ahmed Lam Tooro, mère Aïda bëgg fàllu borom Gambie, maa leen bëgg bu baax.
Mais après nga sant déglu ma fii. Li mu wax moom dafa mel ni li ngay waxee nii dafa mel ni li mu wax nii dëgg la, dafa mel ni galaaj foofu lamb ji si galaaj nga ko wékk rek. Nee na moom lamb ji foofu rek nga ko wékk, amul leneen loo mën.
Man daal lu ma lay wax, man Liss maa ngi entraîné, maa ngi sama bopp quoi. Waaw, moom ay wax la tal quoi, na wax na waaw na wax.
Moom ay
Ay wax la tal moom na wax.
mais moom kay si bi ba ñëwee tekk la def ànd ak ay nitam, nee nañ combat bi wax ju bëri sax amu ci.
Waaw,
Parce que lu ñuy waxtaan dañuy wax ak sunu moroom.
di santaat ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo maa lay waat si combat yu baax a baax, sa combat la. Waaw, ñaaxarañ loo maa lay waat si combat bi, combat bi sa combat la.
Liss
Amady maa ngi koy sant bu baax, Amady, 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 dellu ma, dellu ma.
non ñooñu Liss ñooñu ñëpp du ñëw ak seen liste te ngaa génne liste léegi te ngaa génne liste de Liss. Liss
Amady borom kii, Amady borom affiche États-Unis. Waaw, ak koñ Fanta, Amady maa lay sant bu baax la gërëm, ak Amady Seras Ak waa Seras yëpp, ay Lamine Diop Seras, waaw, ay Ñas Teranga.
mais Liss Liss kay gaay.
Ñas Teranga, maa ngi lay sant bu baax.
Ñëpp a jàpp si gaaw.
Waa Fora Lay Pra.
Ñu ngi jàpp si kaw, ñoo ñëpp a jàpp si combat.
Ñoom Maysa Seras, ay Lamine Diop Seras, Père Aliou, Père kii Aliou, waaw, Seras, Père Saliou Seras, sant ñëpp, ay Jibi Umar booy nekk Seras yëpp.
Mais wax ma loolu de, ñii ñëpp commencé nañu jàpp si combat bi nii.
Non, man combat ñëpp a siy jàpp. Waaw, man ñëpp may jàpp.
Ada Fass toll noonu. Bis bee toll noonu.
Non, man sama combat ñëpp may jàppale.
La def noonu la ma toll noonu.
Sama combat ñëpp may jàppale laa.
Ni ngay woote ndaa mel ni nga woote bi woote bi.
Dégg nga lu mu la wax? Moom nee na Moom nee na moom mooy aada Ndakaaru.
daa jëre woote yi de. Waaw, jël Diop Sangomar loolu moom nangu nañu ko mooy.
Waaw, léegi man Liss Ndiago moom min naa Ndakaaru.
Non ah.
Man Liss Ndiago min naa Ndakaaru quoi.
Xam nga wax ko kay bu dee wax nga doon ko.
Waaw, yéenay borom Ndakaaru, loolu ngeen wax. Waaw, man Liss Ndiago min naa Ndakaaru quoi. Waaw, te xam naa ni Ndakaaru neex na.
Jël Diop Sangomar.
Dama ne la, ñoom ñooy borom Ndakaaru, loolu la ñu wax.
Waaw.
Man Liss Ndiago min naa Ndakaaru te xam naa ni Ndakaaru neex na.
Mais le 19, yaakaar naa ni c'est la première fois lamb am loolu muy festival de la lutte, samedi ak dimanche. Le 19 yéen ngay am fi bis, nga xëy suba ngay amaat jàmm, nga amaat bis festival bi gars yi def ko yéen lañ ko def. Loolu c'est la première fois nga gis, noo gisee initiative boobu?
Waaw, loolu kii innovation la quoi. Waaw, te day ñaan Yàlla muy gën di yokk. Voilà, parce que làmb moom gaan mu si yoon toujours rek muy teg ay tànk kanam quoi. Voilà, loolu moom lu rafet la tamit, ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk. Waaw, ñi ko def tamit ak ñi koy waaye def ñeneen ak ñeneen. Luñ si mën ren, suba Yàlla ñu mën lu ko raw. Waaw, di santaale sama boy yëpp, ku ci mel ñoom Seer, xam nga, ay Papito Soulagé, Billy Boy, King Papa yu moo booy yëpp, ay déranger. Billy Boy na ngaa jël avance bi wala déranger wala ay Zos booy dama war a bëre.
Déranger kay fi mu toll nii moom.
War a na ngaa jël avance bi, booy dama war a bëre.
Déranger ak mbir mi moo xam naa kay déranger ak mbir mi.
Tigre tamit gaan di ko waaye di ko santaat bu baax, di ko gërëm ak ñoom Thier. Tigre 2 ndax gars yi jël mu bëre gaan wala. Tigre 2 champion la. Bëgg naa booy yëpp ko, waaw, bu ma limee damay juum. Yow ma ne maa ngi entraîné, maa ngi waajal. Waaw, code bi moo loolu kenn du leen ko wax. Bu dof yi muy ñëw.
Jaajëf, jaajëfal nañ ko bu baax moom Liss Ndiago. Le 19 lay ñëw si festival de la lutte bi, moo koy ubbi le 19 juillet. Kon jërëjëf, ñu joxante dig day bay jërëjëf.
Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah. Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gaa yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ.